Okay, assalamu alaikum all members of Echo from Touba. Then I'm going to translate for you in English the Salat. You can find it in the Qasida of Serigne Touba, Muqaddamatul Khidma. I read for you. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mahmud wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa kammil li bijaahihi kulla maqsud. Then I will translate it in Wolof first and then in English. Allahuma, yow buur bi, salli, Yàlla nga dolli tedd nga, Yàlla nga dolli xewal, wala Yàlla nga julli, ala sayidina, ci sunu sang, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, Muhammad, al Mahmud, karikuñ sant. Loolu dafa bokk ci ay turam. Wa sallim, te Yàlla nga sëlmal, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ci ñoñom, wa sahbihi, ak i saxaabaam, wa kammil, te Yàlla nga motli, lii ñeel ma, bi jeexihi, ci darajaam, kulla maqsuud, lépp lu ma jublu, lépp loo xam jublu naa ko, yéene ko. Then in English, Allahumma, oh my God, salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin al Mahmud, may spread your blessings on our master Muhammad, named Al Mahmud, the praised one, wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi, and give him your salutations as well as his family, his companions, wa kammil li bi jaahihi kulla maqsud, and by his barakah complete for me all my aims, all my projects. Thank you. Wa alaikum assalam.